Ndoye Bane moom Cheikh Bass Abdel Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire, dëkk bi amut a taax.
Bàyyil tooñ, maa ngi lay ziar, di kontaan ci yow bu baax a baax, di ziar waa Ngaabu bu baax. Di ziar l'homme de Ngaabu. Les Ngabouiens ñi ngi leen di ziar, di ziar Bobs borom ñetti communes yi. Fan la Gorée.
Gorée.
Waaw.
Ndakaaru.
Waaw.
Tëngéej.
Waaw, Tëngéej moom taax ya baaxul. Waaw, di leen ziar bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Tëngéej Pire ko ëpp yi taax fop. Waaw, di leen ziar, di ziar ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu.
Amiin.
Waaw.
Express am na.
Am na yu am de, waaye dama bëgg ñu doxal ba ci kanam. Comme ça ñu ñëw. Bon, man xaw ma nag ban. Wala yow.
Donc ginnaaw moo xam moom yaram daa tàng. Ay 22 xalaas la indi.
Ya, kon nañ doxal, nañ dem, nañ dem.
Bii nii bëgguma ko sax introduire.
Waaw, da nga naan ko bul ree.
Waaw, kon bul ree.
Bobs tàmm nga ay ree, mën ngaa ree torop, waaye bii nag bul ree. Damay wax sax ñaan sax bul tëj micro parce que guddul.
Ah.
Waaw.
Kon nañ leen ko déglu ko.
Ay ca, kon ñu doxal.
Déglu.
La borom saret yi nekk Yoff danoo sonn, danoo toqi, danoo tay ci njàpp mi, parce que jàpp tey suba guddeeg ngoon sonn nanu, toqi nan. Police yi sonal nanu. Ngir Yàlla nan ñu may jàmm wala ñu wax ñu li leen metti, nan ñu wax li leen metti. Bu fekkente ne danoo pare pour ñun ñu génn Dakar sax, ñu wax ñu ko, ñun pare pour génn. Bari na ci borom saret yoo xam ne tey fajaru nanu, am na ci fas yoo xam ne démb ba tey lekkuñu, naanuñu, parce que ab seeni borom amuñu lu leen jox. Nan ñu dimbali ngir Yàlla, police yi sonal nan ñu te waxuñu ne leen ñuy jàppe, parce que dañoo jàpp ne ñu dem fa fekki leen foire, ñu ne ñu mardi, ñu dem mardi, ñu ne ni sodi. Saa boo demee ñu lay renvoyé te du la wax li la jàppe, duñ la ne fayal. Nan ñu dimbali ngir Yàlla. Nun la borom saret yi Yoff yépp ñun ñooy wax, man maa leen di waxal. Nan ñu dimbali ngir Yàlla, sonn nanu, sonn nanu ngir Yàlla. Fas yaa ngi nii, bari na fas yu lekku naanu.
Mais luñ leen di jàppee, luñ leen di jàppee, lu kii yi def, lu borom saret yi def.
Luñ def.
Gendarme yi la bëgg a wax, mu ni policiers yi. Xam naa ne gendarme yi ñoo leen di jàpp. Te du waaw. Waaw, ba peut-être dafa dañuy daw fu ñu war a daw, parce que nee naa leen yéen neexu leen a jàppale, ndaxte yéen fu ne ngeen di daw, fu ne ngeen di gaare. Seen gars yi dañuy sànni loxo, mu ne gaa moom li nga wax dëgg la, waaye suñ ñu jàppee nañ ñu wax luñ ñu jàppee, wala ñu suñ ñuy fayloo ñu fayloo ñu, waaye dañ ñuy jàpp tekki sunu sareet, duñ ñu fayloo, duñ ñu defloo dara, gaare ñu noonu. Te ñun sareet yi lañ ak fas yi lañ am, lañ am pour dund. Su fekkee nag mënuñu lool, dañoo bëgg ñu génn dëkk bi, ñu wax ñu takk suñuy sareet te génn dëkk bi.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Waxuñu leen luñ leen di jàppee.
Waaw, nee na waxuñu leen lu leen di jàppee, kenn fayeekuwu leen, kenn joxu leen dara, kenn waxu leen dara, dañ leen di tekkiloo sareet bi. Peut-être dañuy nekk ci circulation bi di daw noonu, bloqué circulation bi, peut-être gars yi droité leen, tekkiloo leen fas yi.
Waaw, mais xam nga tamit.
Waaw.
Oto ak saret. Oto yi.
Waaw.
Saret yi dañoo war a daw ci yoonu suuf yi, ci àll ba lañ leen defaloon. Mais dañoo ñëw envahir ville bi. Ñëw di mbëkkanteeg oto yi. Di xoos oto yi. Ah, loolu xam nga tamit.
Soo ci mbëkkee gaañu, su la mbëkkee nga gaañu.
Waaw, oto bi. Bu dalee ci saret bi.
Yàqu.
Yàqu. Saret bi bu dawalee nu ko neexee, wiiri fas ba jaabal, wëlbatiku.
Waaw.
Yuuxu. Yàq sa oto. Xaw ma nag nu ñu leen di jàppee.
Ah.
Mais yooyu am na ci tali bi.
Ah, yooyu nag xam naa yooyu la gendarme yi di bañ nag, moo tax ñu leen di gaare. Waaye nag nañ ci jéem a sàkk pexe, parce que ci réew bi lañ bokk te daal doy na waar de.
Kenn mënu leen cee génne moom.
Kenn mun leen a génne ci réew Yooyu ñoo yóbbu ciment bi.
Ñoo yóbbu ciment bi. Ñoo yóbbu fer bi.
Waaw.
Ñoo yóbbu brique bi.
Waaye yow léeg-léeg Léeg-léeg ngay tuxu sax ñu génne la ci.
ak ravitaillement. Ak suuf. Est-ce que terewuñu leen ci bëtam suufu géej bi? Xam nga dañ leen di tere ci bu suufu géej bi. Ku ci bu suufu géej dem di yóbbu, xam nga l'avancée de la mer.
Ah, jot naa kilifa gi de, nee na ma arrêté la. Bu ministère de l'intérieur. Mooy interdire la circulation des véhicules immobiles. Waaw.
Arrêté ministère de l'intérieur.
Waaw.
Ngir ñu tere.
Waaw. Genre saret yeeg yooyu daw ci biir ville bi.
Ci biir ville bi.
Waaw, mu ngi nii.
Est-ce que du charme décor bi?
Des véhicules hippomobiles.
Hippomobile.
Waaw.
Ah, ma mooy saret yi.
Waaw, dans les, waaw, moom la, dans les artères de Dakar.
Ah, ministre de l'intérieur de bu ci waxee moom.
Waaw.
Léegi ñoom gendarme yi bu ñu leen jàppee dañ leen a war a leeral loolu.
Waaw.
Comme ça ñu xamee ko noonu.
Arrêté la de.
Beneen xalaas bi. Xam nga fan yi ñoo ngi woon ci tiis bu xaw a doy waar mu di la xewoon Daaka bu Medina Gounass. Yàlla dafa def am ci koo xamante ne ji moom dafa bokkoon ci lakk gi. Yëf yi fa muy tàmbalee ba na muy faye fa la ko fekk. Dafa demoon ngir doon jaay. Yàlla def mucc ci ak bakkan. Mais nettali na lu xaw a yéeme, lu doy waar sax. Ibrahima Diame. Ci lakk gaak na mu démarré. Moom li mu gis ak bëtam. Ak li mu jàpp ne moo ko waral ak li mu gis ne moo koy saafara. Ñu déglu.
Waaw.
Jox ñu.
Dakar moom vraiment lu ci waay wax feeg dama gis ko mënoo ko comprendre. Man lakk bi ba muy commencé c'était 16h15. Fi ñu nekkaat lakk bi c'est même pas 50 mètres. Bi gars yi yuuxu ne safara safara safara. Ñu dem jéem a fay première partie, ñu ne benn boy bu doon jaay café mu doon taal gaz, gaz bi tàkk, mënu ko maîtriser, ñu jéem a fay. Safara bi ñëw ba ci borom matelas yi. Mais li yokk problème mooy borom matelas bi boobu moo doon jéem a sauver matelas yi.
Loolu yëpp gis nga ko wala dañ la.
Devant moi maa ko fekk. Moom mu jëm matelas yi mu sànni. Bi mu sànnee matelas yi nekk matelas yi amaan na safara. Boobu nag si la matelas jàpp ñax mi. Avec un vent vraiment violent, ngelaw lu bëree bëree bëri ñëw.
Mais yow loo doon jaay, loo fa doon?
Ay yére la ñu jaay, machine yu ñëw la ñu doon jaay foofu. Man li ma yàqul moom mu ma ko wax ci rajo bi parce que dama koy na damay xam ne Yàlla moo ko dogale mu yàqu. Mais man li nga man waaw marché ma yóbbu foofu pour jaay. Parce que daaka moom ku nekk da ngay préparer pour ut loo am. Léegi nag bi ñu man li gën a tax ma Yàlla suturaal ma raw ci kàttanu suñu borom, bi ma séenee safara si commencé, man bi may dem sama place lakkagul, may dem place boobu place sax lakkagul.
Bi ngay dem fan?
Bi may daw di dem.
Bi ngay daw.
Bàyyi boobu bagage yi boobu lakkagul sax. Mais comme dama amoon courant bu jaar sama place. Ba ma xoolee gis ne Senelec boobu ku bëggul courant bi. Moo tax ma ne xaaral ma daw bàyyi fa lépp.
Yow jéemoo sauver sa marchandise?
Dara, non, dama jéem a sauver parce que problème mooy ki ma jàkkaarloo woon faa doon su jéem a sauver pour bagage yi. Bu ma jëfee première partie yóbbu. Ma defaat deuxième partie, ma gis mooy place am di tàkk. C'est la xam ne fii nag moom amatul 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 moyen. Mooy daw jéem a sauver sa bakkan.
Sauver sa bakkan.
Waaw, moom laa def.
Ñu gis ñu bëri ñoo xam ne seen bakkan des na fa. Loolu lan moo ko waral pour yow mi ko?
Ñenn ñi daal yi nga xam ne daal mun naa ne ñoom seen bakkan des na fa, li tax mu des mooy ñun jéem a sauver seen alal wala naa noo lii fay na fay na maanaam lii du agsi. Parce que ba may daw di dem ñu bëri maa ne ñu jéem a di jéem a aji seen bagage. Am yoo xam ne bi ñuy daw dañoo dem ba xam ne fii sës nañ moo tax ñu daw. Mais man bi may daw sama place lakkagul, man ma gis ne fii solution amatul pour génn parce que pour man moom daw ba raw ci ngóor la bokk. Mais nag vraiment on a vécu un nuit boo xam ne bu métti la parce que toute la nuit ñu dégg ay explosion di daan tël tël tël. Parce que man ay bërigo, parce que bërigo diwtiir noonu naawee ci air bi di explosé tàkk tàkk bu garaaw, tàkk bu yéeme.
Pour déwén la lu gis ne noonu la ñu war a organiser.
Bon, man su ma mënoon gisee la xalif. Ginnaaw bi ma ko jaalee di jaal di jaal Sénégal yëpp, man suma idée mu nekkoon ñu ut ñi nga xam ne am nañu moyen ci cadre domaine comme genre foire. Comme sama classe yi nga xam ne dañuy dem foofu pour ut lu ñu am. Damay uniquement kese pour jaamu Yàlla, dañuy ut, dañuy bëgg a jaamu Yàlla, bëgg amal dara. Ñu wutal leen ay stand, c'est-à-dire que ñu bañ a mélanger di jaaykat ak daaka bi. Ñu bëgg a jaamu Yàlla nañu utal leen bërëb uniquement pour jaamu Yàlla. Ñu bëgg a jaay ñu utal leen fu ñu jaayee. Ku bëgg a dem marché nga paas dem foofu fekk leen foofu jënd.
Kon da nga jàpp ne mélange bi njaay mi.
Mélange bi moom vraiment indi problème bi. Problème bi moo indi problème bi. Parce que mënoo wax safara ak borom moto essence. Parce que bi may daw dem romb naa borom moto yoo xam ne ñoo jëm a pousse seen moto pour rawale ko. Man dama ne ñii dañoo dof. Parce que yow yaa nga am moto bu am essence, safara saa ngi ñëw nga yow nga da nga koy jéem a rawale. Man dama jàppee dof. Man mu la jaru ko. Mais nag ñoom yor daaka bi ñoo war a organiser wu xalaat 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 daaka bi fan la jëm. Daaka bi moom c'est international, kenn mënu ko arrêté. Mais lii xew nii mën na ko arrêté ak prudence, moytu. Parce que moytu moom mooy tax a raw. Te lii moom bu ñu moytoo ëllëg Yàlla mu defal sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jaajëf, macha
Cey loolu tàkk ba metti na lool waaye.
Sant rek.
Sant rek.
Waaw, sant rek. Waaw, sant rek.
Sant rek.
Ak jullit moom lu ko su ko lu metti dalee. Sant rek.
Te jël ci matuwaay.
Waaw, te jël ci ay matuwaay. Waaye tey sant.
Sant rek.
Waaw, parce que mënoon na fee gën a garaaw. Da nga dégg nit ñi di ñaan lii de su gënee ci man Yàlla na ko Yàlla def. Lii peut-être daa gënoon ci réew mi. Te mënul woon a ñàkk. Gis nga nit dina dund dem dee ji dëkk bu musta dem.
Dëgg la.
Su Yàlla ne tey la ak fii la kenn mënu ci dara. Yàllaa ni woon tey la, jour boobu la ak foofu la war a doon. Te ca lam leen fekk. Ah, Xel mën na cee dal. Ñu ñaan rek yàlla na leen yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Te loolo yàlla na gëj ci réew mi.
Amiin.
Waaw, yàlla na fi gëj. Te kilifa yi dégg naa ni ña ngi cay jéemi pexe, waaye nañ ci jéem a jël ay matuwaay yu mat sëkk ci bur yu mel nii nga xam ni dootu fi amati. Waaw daal, loolu la ñuy ñaan, defe naa ni noonu la.
Ok, beneen xalaas bi ci des maa la ko doon junju démb.
Waaw.
Mu di benn femme boo xam ne moom Cheikh Anta Diop la doon waxal. Nee na moom ñetteel la.
Ñetteel la, ñetteel.
Waaw.
Troisième femme.
Troisième femme.
Waaw.
Mais jëkkëram da ko abandonné. Dem Saint-Louis toog fa.
Tëdd fa.
Waaw. Léegi nag lan moo xew? Moo expliqué na ko Cheikh Anta.
Mais nag mag ñi nag ragaloon nañ Saint-Louis lool. Waaw, ku ñu fa mësaan a affecté rek.
Waaw.
Ah. Ngay ragal. Sa njaboot dañuy ragal nga dem dëkk fa. Waaw, ndax teraanga jañ fay wax. Teraanga ju baax jañ fay wax. Ak baax gañ fay wax.
Maanaam dañuy nangu gan quoi.
Ak boo ñëwee, ñu jox la nga lekk.
Ñam
jox la nga naan, dëkkal la. Loo bëgg ñu ne ca yore la ba pare di la dimbali.
Soo yóbbuwul sa soxna de, soo moytuwul.
Gars yi noonu loolu moom.
Soo yóbbu soo la affecté moom, sooy dem yóbbaale sa soxna.
Sinon dañ lay may jabar.
Waaw, ñi ne fii daal, Ndakaaroog li ko wër, yeneen région yi, kuñ ci affecté sa jëkkër Ndar, sooy dem na nga yóbbaale, na nga ko topp. Soo ko toppul, suy ñëw dina am lu mu indaale wala mu woole ni la: "Ah, fii de am na lu ñu ma fi dénk." Wóorul, doo mën a bañ. Yenn ceeb yaag soow yaag may jàmm jaag.
Ak jàmm ja.
Ak jàmm ja. Kuñ ci affecté Ndar daal, sooy dem na nga yóbbaale sab jeeg, demal ci ñetteel bi.
Ay ca jox ñu Ablaye.
Maa ngi tudd Ami Aydara. Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu, sama jëkkër at ak genn wàll ngi dëgg fi tànk ba sama yaay gaañu. Bañ ko dencee ci ngoon la fi géej ba léegi.
Fu mu dem?
Mu nga Ndar, foofu la nekk ak ñaari jabaram.
Da ngeen tàggoo?
Tàggoo wuñu de.
Dafa jekk rek war la ginnaaw dem.
Su ma ko wooyee téléphone sax du ma wuyu. Maa ngi yore nag sama doom bu góor.
Moom xam nga fa mu nekk ca Ndar?
Xam naa ko kay.
Jéem faa dem?
Dem naa fa, ndax doomam bu jigéen moom la jël may ko sama doom bu góor.
Doomam bu jigéen?
Sama doom bu góor doomu jiitleem la, mu may ko ko. Sama doom ne doomam nekk fii. Oo ma yoruma. Doo jëkkëram feebar, may biir kode, doomam ñëw fi, may biir kode di ko yore. Su ma ko wooyee téléphone sax du ma jot. Day woote kër ga di nuyoo, di wax ak doomam, du ma tudd, du ma taas. Ba barki dem sama mag bu jigéen ne ko: "Yow boo dee woote te nga woo sa jabar." Mu ne ko: "Bàyyi noonu." Te amul lu ma ko muñalu, 13 at maa ngi si sëy bi.
Laa may baat wala yow aussi ñaanoo ko baat?
Mayuma sama baat, waxuma dara. Seex buy sonn rek fu mu commencé fa laa tàmbale. Seex amatuma dara, jaay naa lu ma amoon yépp, si suuf laay tëdd. Uma dara, sama doom a ngi feebar tëdd. Kooku 20 at la am. Mu ngi ni da daan liggéey di may dimbali. Ba maamam gaañoo sama xel daal, ma ne comme que maamam gaañu na, mu ngi fo demee kii. Depuis gàmmu ga ba tey sama doom a ngi noonu tëdd. Munu wax, munu def dara. Voix bi moo dem. Te ruus naa sàcc, ruus naa mooy yàlla. Sonn naa. 3 fan a ngi xale yi duñu lekk, duñu naan, oo mënu ma leen jox, duñu teg ci ndax oo mënu ma leen jox. Du ko yónnee, du ko woo, du ko def dara. Seex sonn na, dama sonn. Fi mu ne maa ngi nii, dama doxo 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 sax ba may fóoti sama yére sax, sama yére yëpp joxe naa ko ndax buggu rek lu ma joree samay njaboot. Amatuma dara, maa ngi jeexal naa tàkk.
Sa jëkkër ji ala ay mbokkam?
Ay waa këram a ngi Ndar.
Ay mbokkam xam nañ ne dalaa won ginnaaw?
Ah, jabaram kay xam na ko, ndax buy woote téléphone da daan woote dama kii, léegi wooteetu, defatu dara. Numéro bi ma ko doon wooyee sax du ko coupé.
Yaa nekkoon awam?
De, man maay ñetteelam.
Yaay ñetteelam. Kon ñaari soxnaam yi la nekkal Ndar.
Waaw. Numéro Waaw, numéro bi ma koy woowee sax du ko coupé.
abandonné la.
Su ma ko wooyee duma faa, duma wuyu. Te doo fu ma ko waxuma ko. Te doomam a ngi ci kër gi. Xamul ndax damay yalwaan di koy jox, sama doom a ngi feebar. Xamul ndax damay ñaani di koy jox. Xamul ndax damay sàcc, doomam a ngi ma yore.
Day liggéey?
Moom maçon la. Waaye seex lépp dikk naa ko ci loxo yàlla. Ñu ne ba nga ma waxee ñëwa, damaa dawee suñu kër ba fii, damaa waaxu ba sonn. Soo ñaanee dañ lay xamal, duñ la fajal. Ci yéen doomu laa mën a dikk sama loxo ngeen jàppale ma. Na ma Ndoye Bane sarax ngir yàlla, ni muy jàppalee jullit yi, mu gaaw jàppale ma ak Mohamed Dia di jëb suñu gaawu jàppale ma rek lu baax. Fi ni sonn naa, boo maytuwul dinaa xaru ndax sama doom jàngee mënatu la noyyi. Dinaa dem wacc fi sama njaboot gi de ndax sonn naa.
Doy na waar.
Doy na waar, doy na waar.
Macky Sall am na benn nijaayam bu koy wër. Bu tudd Ousseynou Sangot.
Ousseynou Sangot.
Sangot xaw ma waa Sangot je pense ah.
Dafa ñëw fii wax.
Mi ngi RFM Touba la dem wax.
RFM Touba la dem wax.
Waaw, moom am na doom joo xam ne mook Macky Sall, pour ne pas dire président. Xam nga boo ko ci tegee day doon institution. Mais doom joo xam ne mook président ñoo bokk kuñ leen tudde ak yu bëri daal yoo xam ne leeral na ko daal. Xam naa dinañ ci dellu si waat.
Incha Allah, mais.
La ma père bu xar waxoon.
Père bu xar nu mu la waxoon?
Père bi muy doog a ñëw Ndakaaru, ñu ànd di xoslu, maa ngi moom di xoslu di xoslu. Bi père demee ba populaire nii, mun ma baan man ko daa mun ma xaw ma woon ni nii laa baree mbokk Ndakaaru ndekete. Père daaw aw fu mu fanaan. Maa ngi moom daal diriwee ut fu ñu bokkatoo wala ñu fanaan ci rajo bi ba asamaan set, ñu mu xëy jëm Louga, man ma xëy jaar nee. Léegi bi demee ba nga xam ne père succès bi yooyu, mun ma baan man mun ma yii xaw ma woon ni nii laa baree bàjjen Ndakaaru ak indi jaay. Man ko ah, ku baax bari mbokk de.
Ku baax bari bàjjen.
Waaw, ku baax daal bari mbokk. Waaye jaayam ji nag yàlla na ko Yàlla Niital ba mu gis ab jarbaatam ak yooyu.
niital.
Waaye daal ku baax bari mbokk. Soo tekkiwul dara say mbokk dañ lay réer, doo kenn doo gis kenn. Waaw, waaye suñu la yaakaaree moom façon bàjjen bu ne ngay am, façon ndijaay bu ne, façon frère bu ne, façon tante bu ne.
Ban bàyyi.
Am na yu existé, am na yu existul, am na yu ñuy créé.
Ban bàyyi.
Ah, mais looloo fi am di.
Mohamed, Mohamed.
Ah, baax na.
Mohamed ba muy ñett waxal baan mu bàyyi ma.
Ah, li ma wax du dëgg. Dëkk bi soo tekkiwul dara kenn du nangoo mbokkook yow. Soo tekkiwul dara, lu réer seen kër ñu jiiñ la ko, lu réer ci koñ ba ñu jiiñ la ko, koo romb xool ko benn xool mi mun la bu ma xoolati.
Xam nga ñiy dawal oto yëpp.
Waaw.
Dañ may kar. Pep pep.
Waaw.
Oups, bàyyil baan mu wax. Baan duma la bàyyi nga wax de.
Waaw, wax nga waaw, mais bàyyi mu wax tuuti rek.
Non, Sofia sax.
Waaw.
Sofia moom fële la ne ci benn station.
Mu ni.
Ci benn boutique yooyu di jaay noonu, jaay yu neex yooyu, genre bonbon yooyu ci boutique yi.
Waaw.
Sofia. Nee na ma Boubs bàyyil baan mu wax. Mais Boubs.
Ah.
Duma la bàyyi nga wax parce que saa yoo waxee.
Ah.
Ah.
Weccax la ko.
Waaw, bàyyil noonu rek baan.
Baax na kon noppi na.
Waaw.
Waaye ndaw sa te Ndar day, ndaw borom kër waa ji jëkkëram ji ca Ndar day, ah, na ko ci gaa yi defal yi ñaan de, suñ ko ci deful ñaan du baax de.
Ban man problème yi dama bëgg ñuy toog di ko régler, bàyyil ma bàyyil ay def ñaan.
Ah waaw, non, nañ ko ci gaa yi ñaanal rek, ñaanal ko ci ba jëkkëram ba mu jotaat jëkkëram rek, waaye day ah.
Mais ban.
Waaw.
Yow buñ la affecté woon Ndar ni.
Waaw. Man Waaw, ñëwal.
Non, defal nag. Defal nag ñu ne la. Affecté nañ la tey Ndar.
Waaw.
Jox nañ la voiture de fonction. Jox nañ la kër, jox nañ la prime. Acca RFM Ndara ngoog yaa ko yor. Acca demal.
Waaw waaw.
Ah, mais famille bi du mën a dem, foog nga bàyyi fi xale yi ñu jàng.
Ah, mais dama leen di jiitu.
Waaw.
Defar terrain bi après ñu ñëw.
Waaw, mais boo leen jiitoo noonu noonu.
Waaw.
Boo demee waa Ndar ji la teraanga.
Waaw.
Jox la fa beneen. Da ngay jël.
Man nag damaa mën a fente de. Man damay waaf di fente.
Ban waafoo dara.
Barke borom Tuubaa.
Man maa ko wax ban waafoo dara.
Non, mënoo dëkk ci waaf waaye léeg-léeg ma waaf.
Waaw kayee bàyyi. Del wax loolu.
Waaw, déedéet. Mënoo dëkk ci waaf.
Waaw.
Ñun ay góor lañ ah. Ay góor lañ duñu déglu ma.
Ban wuy ma.
Waaw.
Dëkkal ci waaf.
Dama ni.
Ma ne ban mënoo ko.
Mu déedéet de xoolal dama ne léeg-léeg ma waaf mais il faut nit ñi xam ne du ñuy wàlliw, du ñuy imaam, du ñuy sëriñ, du ñuy ustaas, ay gone yu góor dong lañu. Ay xale yu góor lañ de.
Mais waafal.
Soo demee Ndar ñu affecté la Ndar nga gis fa lu baax lu fokk sa bët loo mën a defub ñaareel da nga koy jël. Waaye nag loolu du raison ngay abandonné sab aawo, du yoon. Nga jël ko rek daal di woo Mari ni ko ah Mari biñ ma affecté ba léegi dama fee gisul lu sama bët loo xam ne da ngeen a niroo, ma jël ko rek mu nekk sa rak ngeen daal di bokk kër.
Léegi Mari bu kar jaagee nag.
Ah ban kar jaag da nga koy jox ay calmant rek. Ay calmant nga koy jox rek.
Gaa tax gaa yi bëgguñu ban.
Wala sooy dem Ndar nga takk ndombo, Nga takk ndombo goo xam ni da ngay mucc ci yooyu waaye Ndar day.
ban wax. Ndombo petaaw.
Waaw, dégg naa Cees it noonu la mel de. Soo fa dugg jaaral ci contournement ba romb leen, waaye soo jaaree ci biir dëkk bi soo moytul teq tequm biir de.
Gaa yi ñu ne. Ban mi ngi waxaale soxlaam. Point.
Waaw,
Mohamed fu ñu jëm? Man waxuma ak yow, man Mohamed laa wax. Mohamed fu ñu jëm? Ban a ngi waxaale soxlaam.
Xool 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 xool. Kee moom dem katu Ndar la waajee. Gis nga lim def.
Ablaye Diop daa bëgg ko affecté Ndar, demoo Ndar.
Demoo fenn.
Wax ma yow.
Ah, li ci topp sax kay yaakaar naa ay bagaasam la.
Ah.
Waaw.
Mais xam nga Youssou Ndour dafa way Ndar.
Laaj leen ma lu ma gën a neex ca Ndar géej.
Baax na.
Laaj leen ma lu ma gën a neex ca Ndar géej. Takkusaanu Ndar ba. Doxinu naat ga.
Waaw waaw. Boobu daa mel ne xam nga ci dara yow it de.
Man daal loolu rek laa wax.
Du mënu cuub Xamum nganj la.
Bu ci topp.
Ban.
Waaw. Bii daal ay femme la yuy sàcc.
Waaw.
Pardon?
Ay diryanke yuy sàcc.
Ay ban?
Dugg ci bitigu jàmbur yi di sàcc.
Diryanke buy sàcc mooy wax.
Ay diryanke du
Diryanke dina solu ba rafet, takk or.
Waaw, yow.
Xeeñ parfum, def lépp di sàcc.
Boobu su lii lan la? Bul Ah, déet, da nga maa weddi kat.
Bul ma wan image de.
Kee
Naka la diryanke di solo, sañse ba rafet, di sàcc?
Waaw, xoolal, xoolal ñaari diryanke yi. Xool leen noonu. Xool leen. Ki ci digg bi mooy borom boutique bi. Ñaar ñi ko seq ñooy sàcc yi. Gaare taxi, yeneen ñaari sàcc moroomi diryankeem nekk ca taxi ba di leen xaar, ñoo nekkoon ay guetteuse lañu woon.
Boutique bi dafa am caméra.
Dafa am caméra.
Jox ñu.
Déglu léegi nag, borom ndaw si ñu jaay ci boutique ba moom moo wax ba pare jox ma image yi. Après soo duggee ci xalaas.
Page xalaas.
Waaw, di ngeen gis Ni diryanke yi nekk ci biir boutique bi di sàcc montre yi def ci seen biir, ci biir kumbo si.
Xalaas l'officiel.
Déglul.
Nañ dem.
Ñoom quatre lañ, je pense, parce que dama jekk saay gis taxi bi gaari ci buntu boutique bi. Léegi bi ñu gaaree, ñoom ñaar ñu wàcc. Après bi ñu wàccee, bi ñu ñëwee, ñoom ñaar dañu jubal ci directement ci côté vitrine bi, puisque man foofu laa toogoon. Léegi femme bu xees bu am yaram bi mu ne ma dama bëggoon caleçon. Ma ne ko caleçon am na. Mu ne ma ma xool bu bleu bi, ma génneel ko. Je suis obligée ma wane ginnaaw, ubbi vitrine bi. Ma wane ginnaaw, après ma ubbi vitrine bi, génneel ko bleu bi. Mu ne ma ak orange bi aussi, ma génne orange bi. Mu tàllal ne ma bii est-ce que du ndaw? Ma ne ko am na taille yëpp, am na à partir de M jusqu'à XL. Ma génneel ko woon M bi, je pense. Mu ne ma bii day ndaw. Ma génneel ko L bi. Mu ne ma bii aussi est-ce que du ko ëpp? Ma ne ko ah, moom bu fekkee ni daal man yow xamoo taayam moom aussi, kon du ma la ko mën jaay, parce que man taille yi laa am, XL bi moo ci gën a bëri, moo ci gën a ëpp. Après ci la ma ne ñaata lay jar? Ma ne ko caleçon yi benn 5000 lay jar. Mu ne ma 5000, 5000 moom bëri na de. Ma ne ko ah, man de caleçon loolu laa koy jaayee. Mu ne ma wàññil ma. Ma ne ko soxna si, 5000 lay jar caleçon bi, mu ko dalee jaay ba tey mosuma ko jaayee moins de ça, 5000 lay jar. Après fekk keneen ki mu àndal mu ngi woon ci ginnaaw. Man sans pour autant ma bàyyi ci xel, moom ndekete ubbi na vitrine bi, jël benn montre. Après mu jëlaat beneen montre, muy deux montres sama ginnaaw, man yëguma ko. Après bi ñuy wax noonu, man ak femme bi, ma ne ko caleçon bi daal 5000 lay jar. Mu topp ma wàññil ma, wàññil ma. Xam nga nit ku nar action te yow comprendre tam, mu topp insister. Ma ne ko mujj gi dama sax xaw a énervé tuuti. Ma ne ko soxna si, demal ci marché bi, soo demee di nga am moins cher te di nga am caleçon, mais fii moom 5000 lay jaayee. Mu ne ma man dama bëggoon jënd lu bari parce que sama jëkkër laa koy jëndal, même sous-vêtement dama bëgg. Ma ne ko ah, mais man loolu laa koy jaay, sous-vêtement yi benn 3000 la, caleçon yi benn 5000. Léegi après ci la femme bi nekkee def na action yi ba pare, jël na ñaari montre yi. Après mu jug. Bi mu jógee nag, pour mu permettre beneen femme bi dendoon ak ceinture yi def action, mu taxaw ci sama diggante ak moom, ne ma man moom sax dafa bëgg ceinture. Mu ne moom dafa bëgg kii plutôt sous-vêtement, puisque sous-vêtement yi ci vitrine la. Ma ne ko mu ngi nii. Mu ne waa ajjil ma. Bi ma koy ajjil, nekkate kee aussi jël na ay ceinture. Léegi nag am na dañ doon wax olof, femme bu xees bi dégg na olof bu set, mais à un moment donné dafa am ñoom ñaar benn langue bu ñuy wax ci seen biir, bu ñuy wax boo xam ne man mosuma dégg langue boobu ma juddoo ba tey. Xaw ma ay code la woon, xaw ma ban langue la. Ma dama foogoon ne sax ay ñeg lañ, mais femme bi mu waxee olof laa xam ne kii bu dee ñeg sax yàgg na Sénégal, olof bu set wecc lay wax. Finalement ma ne ko, mu wax wax ba sonn, ma ne ko loolu moom lay jar 5000 lay jar, soxna si, kon demal ci marché bi di nga am moins cher. Léegi bi mu ndeke boobu, xam nga fekk na jël na moom ceinture ba pare. Léegi juste rek après sama patron bi dugg si. Bi mu dugg see, mu ne ko sëñ bi. Après ñoom nee na xool na leen ak benn air bu xaw a kii quoi, parce que gis nañ ko tiit, xam naa dañu foog ne da leen doon xool, mais moom comprendrewul. Après ñu xool ba xam ne ci boutique bi la ne, ñu commencé doo wax mu wàññi ñu. Mu ne kii kay lim leen jaay baax na, affaire yooyu lim leen wax. Ñoom tamit xam naa ñu xam ne waa ji sibul, ñu ne waa léegi kon jaay ñu benn caleçon ak benn sous-vêtement. Après ci laa leen jaay benn caleçon ak benn sous-vêtement, ñu jox ma 8000. Ñu génn dem. Bi ñu génnee dem, ma gis vitrine bi ubbeeku. Fekk juste moom mu ne ma ñii dañu xaw a tey xel quoi, parce que seen kanam yi wóoluwu ma leen dara.
Ma tourné rek gis vitrine bi ubbeeku. Ma xool gis placé fi ñu placé woon montre yi, support yi, gis ñaari support yu deñ. Ma ne ko i lii am na support yu deñ ci montre de. Après ci saa si moom mu xool caméra yi, vérifié, gis action yi ma la envoyé nii yëpp. Léegi nag moo tax ma ne woon comme yow ci yooyu ngay dox ci, ma ne naa la envoyé vidéo yi, loo ma si mën a jàppale rek pour nga divulguer ma leen, ñu démasquer leen. Voilà, parce que yóbbu nañ valeur 300 000 wala plus même. Yóbbu nañ deux montres yoo xamante ni ça coûté bu nekk 150 000. Ceinture yi aussi ñëwagul, te ceinture yi bu nekk 25 000 lay jar. Voilà, loolu noonu ça tourne autour de presque 400 000. Parce que vu scène bi nu mu demee, ñeneen ñi toogoon ci taxi bi xëy na ñoo leen doon xoolal mbedd bi ak ñi leen di xoolal, mais groupe lañ moom. Parce que ñoom ñaar ñoo wàcc, am na ñeneen ñu des ci taxi bi te course lañ jël. Dañu génn rek dugg ci taxi bi dem.
Mais ban.
Waaw.
Mohamed.
Boubacar.
Femmes yi li ñuy def nii lan la?
Sàcc.
Mais femmes yi ñoo li ñuy def nii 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 nii. Ñoom ñaar nii, vidéo baa ngi nii.
Li lii dafa leer naa ñi.
Mais ñii Diryanke yu toll nii.
Waaw.
Vidéo bi nañ ko dugal ci page xalaas bi. Comme moom dafa bëgg ñu divulguer ko.
Waaw.
Nañ ko fi dugal. Chaîne de télévision yeeg site internet yeeg ñëpp dem ca jël ko jàpp ci.
Mais ñii seeni mbokk moom mbaa lii ja dina doon jàmm.
Ñii dañuy feeñ.
Ah.
Lii ku leen gis da leen di xam.
Doy na waat. Ma ne ko doy na waat, ñii dañoo neex a xàmmee sax.
Dañoo neex a xàmmee surtout.
Ñett ñi nga ne ko ciy sàcc bi.
Te ñoom ñaar ñi, ki ci digg bi mooy borom boutique bi.
Ku ki sol yére bu jaune bi.
Waaw.
Waaw.
Mais diryanke bi jàkkaarloog moom.
Waaw.
Mooy wax ak moom pour tromper vigilance am. Ki toog mooy ubbi boutique, mooy ubbi vitrine bi di jël montre yi di dugal ci kumba si. Léegi après.
Léegi ki yor caleçon bu orange bi di ko xool.
Koo koy waxaale. Moom mooy jënd, sàcc la moom it. Après ndaw si toog nii day jóg.
Waaw.
Waxaale leneen moom it. Kee daal di ubbi feere fi nekk ci ginnaawam daal di jël. Ñoom ñaar ñëpp ku ne jël na. Kii jël nay ceinture, kii jëli montre. Fekk na am na taxi bu ñu gaare, yeneen ñaari jeeg toog fa di leen xaar. Dañoo aay de.
Mais xam nga jigéen ñi. Jigéen ñi ni ñu bëgg dundee tamit doy na war. Cheveux naturel.
Ah.
500 000, 600 000. Cheveux naturel 600 000 lay jar li ngay teg sa bopp. Téléphone bi ngay yor S7, S8, S8 bu bees bi soo a génn.
Waaw.
IPhone beneen bi nag nu mu mel? iPhone beneen bi am or yi, gis nga ko?
Man ne gisaguma ko, man de maa ngi ci sama bii rek.
iPhone bi yor bu def or yi.
Waaw.
Gisoo ko?
Gisaguma ko.
iPhone bu def ay or.
Ah.
Waaw, bu def ay pépite or. Yooyu noonu.
Waaw.
Ñooñu buñ ko bëggee, da ngay sonn. Bëgg.
Nit daal de Doylu doylu, nit daal day doylu.
Bëgg dund au-dessus de tes moyens. Ah, lii ëpp na.
Nit moom day doylu, nit moom day doylu moom.
Mohamed.
Waaw.
Góor guy sàcc sax mën nañ koo xaw a toloore.
Waaw, su dul góor
Pardon.
Su dul góor guy sàcc
Mohamed daanu nga.
Non mais ñoo jigéen juy sàcc.
Non Mohamed, dellu si.
Compliqué.
Dafa jekkul daal.
Dellu si, dellu si, ñëpp déglu nga ne Mohamed.
Dara.
Góor guy sàcc xaw nañ ko mën a toléré.
Waaw.
Foofu daanu nga.
Lu tax?
Non mais góor du kenn du sàcc.
Waaw, non, baaxul, mais bu mal xasee ba am, il faut choisir le moindre mal.
Ah.
Bu ñëwee wax Waaw.
Diryanke bu solu ba jekk.
Sàcc bu jigéen moom.
Mel ni nga war a mel.
Pour mu jur sàcc day yomb.
Xes pecc.
Donc moo tax looloo tax ma ragal ko.
Ah.
Am na ci koo xam ne bañ koy jàpp da koo fekkoon ëmb.
Waaw, ndeysaan. Mais bañ ko laajee mu ni dafa waroon a yebbi xaw ma.
Waaw.
Waaw. Doo
Xam nga kooku tey moom doom jëm jur bu ca Yàlla jàppul mooy lool.
Voilà.
Dafa war a yebbi moo tax muy sàcc.
Mun na njëkk yi lay teg pression rek pour que soo amee doom sa yaay yebbi, loolu tiital la ba nga ñëw marché HLM di sàcc, ñu filmer la. Xam nga.
Léegi boutique yëpp am caméra.
Yëpp ni loolu nag la ñu war a xam ñoom. Mbedd mi sax dafa am caméra.
Entrée boutique bi booy dugg, caméra baa ngi ñu dissimuler, doo gis caméra bi, mais yow caméra bi filmé na la ba jël sa portrait balaa ngay dugg.
Waaw, loo jël mu génne ko.
Voilà, en parlant de caméra, am na boutique yoo xam ne seeni borom ay faux caméra de surveillance lañ fay def. Nañu ko bàyyi te wut caméra yu baax. Ndax di bëgg a tiital nit ñi, yaakaar nit ñi amuñu xel, am nañ xel de.
Buy dox xam nañ ko.
Buy dox xam nañ ko, dañuy jël caméra rek teg ci kaw lonk ci fil ga.
Waaw.
Boo dugg see yam ci ne su ma lu ma fi jël ñi ngi may filmer. Fekk du caméra yu baax. Yuy jël rek jël.
Waaye tamit boo defee yu baax ba
Wóorul de. Dina màtteem du màtte Mouhamed, wóorul de.
Non, man damay alerter borom boutique yi.
Am na caméra yu poussière nga yaakaar ne jëlul, mais moo ñu moo dàq jël.
Am na ci ay boutique yoo xamante ne
Kër ga ca Maris.
Waa kër ga ca Maris.
Kër gi nga fi indi woon.
Waaw.
Waa ji dugg di sàcc.
Waaw, waa ji jàpp nañ ko.
Waa ji jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko.
Jigéen ñi tamit.
Waaw.
Xalaas page bi fu mu nekk, page Facebook. Noonu nuñ koy bindee.
Xalaas l'officiel.
Xalaas l'officiel. Ah, xalaas X.
A L 2 S officiel.
L A 2 S L'officiel.
Ñaari xale yo duggoon kër jàmbur di sàcc yi tamit jàpp nañ leen.
Kër ga daa amoon caméra.
Voilà, kii nii benn wëlis wu ñu for. Indil ñu ko. Wëlis wi ñi ngi ko fore ca màggalu Tuubaa ga. Ci autoroute à péage bi lañ ko fore woon. Wëlis wi dafa def ay yére. Yére yi ci yére yi nag. Wëlis wi mi ngi indi nañ ko fii. Mais bi ñu ubbee valise bi, fekk nañ ci ay acte de naissance ak déclaration tardive de naissance ci turu xale bu ñu naan Pape Moussa Sall. Pape Moussa Sall. Yaayam tudd, papaam tudd Mamadou Sall. Yaayam tudd Ndey Oulimata Kane. Xam naa ne xale la. Parce que déclaration bi 2015 la.
Bulletin.
Voilà, ay bulletin de naissance ak ay acte de naissance.
Primata.
Voilà.
Ñu tàppe ci cachet Primata.
Voilà, ñu ngi ko defaree fii Maris.
Officier d'état civil.
Waaw.
Waaw.
Hann Maris 2 à Dakar.
D'accord.
Waaw.
Léegi dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne bàyyam Modou Ka Diop la tudd. Am na 17 ans moom xale bu jigéen bi tudd Fatou Diop. Nee nañu ba mu feree ca lañ ko joxe woon Gandiol. Élève la ci benn sem bu nekk Gandiol, dafay wër yaayam. Yaay ji Denise Diatta la tudd. Fatou Diop ma nga Gambi. Papaam da ko bàyyi woon ak ay nijaayam. Ginnaaw bi paa bi dem Fuuta di fa liggéey. Xale boobu nag mooy wër yaayam Marie Denise Diatta.
Yaayam mi ngi tudd Marie Denise Diatta.
Waaw.
Soxna si moom mi ngi tudd Maymuna Baabu. Dafa réeral benn sachet bu weex boo xam ni ay mbir daal moo nekk ci biir, da ko fàtte ci taxi. Diggante marché HLM ak Mermoz. Taximan bi bu ko fi indee rek ñu delloo ko kursam. Waaw.
Kon
baax na.
Kon ba suba ak jàmm.
Waaw, suba dinañ leen indil benn femme boo xam dafa ne bitim réew.
Non, femme bi suba banque yi de banque.
De banque yi dina ñëw.
Banque yi, mais damaa bëggoon ubbi antenne bi bu suba.
Ci banque yi.
Waaw, ci banque Waaw, damaa bëgg boo defee dossier ci banque yi ba xam nga ñun rek.
dina xumb de. Waaw. Waaw.
Moomuñu yëf yi.
Waaw.
Foog auditeurs yi wax.
Dina xumb de.
Ku nekk wax li nga dund ci ak banque yi.
Waaw, banque yi. Banque yi ak microfinance yi.
Waaw, banque yi.
Ñi ngi yëngal dëkk bi de.
Ah.
Ñi ngi yëngal dëkk bi.
Bu ko defee bu ñu tegee reportage bi.
Waaw.
Mais nit ñi tam ñu wax seen xalaat.
Ay ca.
Du noonu ah.
D'accord na.
Waaw, maa ngi lay gërëm Mouhamed.
Waaw.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Maa ngi lay gërëm Ndoye Bane.
Ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw.
Waaw.
Gars yi ne naa la bàyyi kon bàyyi naa la tey nga wax.
Non, bàyyi ma wax erreur la, bàyyi de ma araftu rek.
Waaw, kon baax na.
Te man xam nga man moom.
Da ngay màmm.
Damay tarxiis.
Fas buy màmm nga. Soxna Ami, na nga def?
Maa ngi fi, Boubacar.
Soxna Ami, gëj ngaa ñëw waxtu wi de.
Waaw, c'est que parfois damay ñëw, su ma ñëwee damay nekk ci suuf di réviser.